Azhar al fardul jaamiu Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane wa radiyallahu taala anhu an xalifatihi Maam Xaadimu Rasulillahi. Tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bu ngeen gisee li tax ma jóg taxaw, bi may conférence ma toog, mu yegg si tagg Sayyiduna Muhammad, ma jóg taxaw, parce que ki mu doon wax moo toll noonu, moo tax ma jóg taxaw. Waaye nag Oustaz Makhtar daf ma sas, dafa ne ma foo nga jóg taxaw. Ma ne ko damay toog, mu ne ma foo nga jóg. Ma ne ko naa jóg te foo ma jaabante, incha Allah. Waaye ki wax ne huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra, koo koy kan? Yàlla Yàlla fay ko. Xam nga ki wax ba wax, ki wax ba géeju fannaaw wax ji déggoo ko de. Huwa akmalul wara, course bi dafa départ rek, mu ne Sayyiduna Muhammad aga ca kaw di xaar gaa yi. Huwa moom Sayyiduna Muhammad akmalu moo gën a mala, moo gën a matale al wara, mbooleem seen mbindeef yëpp boo leen dajale woon di xalaat seen mag, Sayyiduna Muhammad ca gën a mat, la ca gën moom jël na ko. Maam si Ahmad Bamba moo wax loolu. Dama ñu naa jot wax ñaari baat ci mbindam, toogaat yeggali thème bi, ndax ci suba ba léegi maa ngi wax waaye duggaguma ci thème bi. Yàlla xam na ko. Te nag wax dëgg Yàlla, dama tànnoon ni su ma ñëwee li may waxtaanee mooy dëkkandoo. Bi ma ko tàmbalee di wax fukk yi nga xam ne moom la fi Yàlla wàccee woon, waaye ginnaaw demu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, wax nañu ne Jibril wàccaat na fi fukki yoon. Fukki yoon yi mi fi wàcc, fukki jikko la fi jële. Ñu ne ban ak ban la fi jële? Ñu ne yumnun, xubbun, rahmun, maadilun, xaya, sabrun, zuhdun, saxa qur'ana bi salami. Moom laa doon waxtaane. Tisbaar jot, ma dem julli ji. Waaye ñu tolloon ci foo xam ne nii dafa am solo lool. Waaye rek ngir wax rek, parce que dañ doon waxtaan tey ci xaqu jaar. Al xaqul jaar moo nekkoon thème bi, waxtaan ci xaqu dëkkandoo. Yàlla dogal bi ma nekkee ci mawdu bi, nekk ci di wax rek, di wax, di wax ba tisbaar jot te dugguma ci thème bi. Waaye nag fa tabarakallahu, sooy bu mbaay, jërëjëf. Yàlla boo teraanga dañ di wàcc ci yow ak ñi la ko yéene ci daraje Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy arab, bu arab yi di wax naan anzilu naasa manaziluhum, wàcce leen doomu aadama yi seeni wàccu waay. Bu nu koy wax dëgg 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 nag, mooy ñi Yàlla wax ni tey Sayyiduna Muhammad bu ñëwoon ci jamono du dal benn kër, du dal fenn. Fan lay dal bu ñëwee? Kër imam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon ci jamono, wax nañu ni président li muy foor foor ak ndomba tànk yi ko Yàlla dénk, président du dalal Sayyiduna Muhammad. Chef de quartier li muy foor foor ak ndomba tànk yi ko Yàlla dénk du dalal Sayyiduna Muhammad. Kan lay dalal? Ñu ne imam. Kon xanaa ko imam foor na. Wax naa ci jotaay bu yàggul ni boo demee Makkatal Mukarrama, imam ya fa nekk dañ leen di daggal salaire. Aha kay, boo demee Makka, imam yi bu ñu génnee ñëpp président ñoo fayam, escorte lañ leen di defal, ñu escorté leen, jiital leen ba ci masjidu rasul. Bu ñu génnaatee dañ leen di escorté ba seen bët, ba seen biir kër. Ah, xam nga lu waral lool? Te fa tëdd foor Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax damay wax ni jotaay bu ma dem, su ma nuyoo imam, nuyu chef de quartier, nuyu naa ñu fa dëkk ñëpp, nuyu ñi fi dëkk ak ñi fi dikk. Aha, dama wax ni maa ngi nuyu imam, di ko wàcc wàcc waayam, ñaan Yàlla subhanahu wa taala jaamu Yàlla gi mu mës a jaamu maamu ñi topp ci ginnaaw yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaanal Yàlla kilifa aada bi nekk ci gox bi, mboolem problème bu mës a bu jaam yi mës a jaaxle ba jaaxle ci amatuñ ci solution, ñëw ci këram, bu leen ci tinoo, Yàlla na ci Yàlla def loxoom ba nu nangu. Yaakaar naa ni bu nuyoo ñaar ñoom nuyoo na ñëpp de, wala am nañu des. Kon maa ngi nuyu ñi fi dëkk ak ñi fi dikk. Yaakaar naa jot na. Fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, kóllëre Yàlla da koy wàccee mu jooy, moom kóllëre jooy jooy yu métti. Yàlla ne ko looy jooy? Mu ne ko Yàlla damaa ragal nga wàccee ma ñu dog ma, kenn du ma matal. Xam nga Oustaz Makhtar dafa am lu mu bee léegi-léegi, dafa wax ni ndabal teraanga Di ko puusante ba mu toj dafa gën a rafet di ko xëccoo ba mu xar. Aha kay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi daan nañ toog ci bool di lekk, ku dog benn, ku yem ci benn dog, puus ko sa morom ne Alioune moo ko gën a soxla. Alioune bu ko dajee, puus ko Aboubacar ne Aboubacar moo ko gën a soxla. Aboubacar bu ci dajee, puus ko Ali Ibnu Affan ne moo ko gën a soxla. Ali Ibnu Affan bu ko dajee, puus ko Ousmane Ibnu Affan ne moo ko gën a soxla. Ousmane Ibnu Affan bu ko dajee, fan lay mujjee ak moom? Ci Ali Ibnu Abi Talib. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan saxaabi kan nujum, sama saxaaba yi ay biddéew lañ comme ay biddéew, ihtadaytum ihtadaytum. Moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan sama saxaaba yi daal koo ci daj daj ka ca des. Loolu mooy li Seex Soy bu Mbaay def tey fii ci tant bi. Dafa toog seede ci Oustaz Maxtaar, waaye seede bu rafet ne ba muy ndaw yorul dërëm laa gisoon ci moom cofeel goo xam ne mën naa ko ko seedeel, waaye moom dafa dugal boppam. Dafa toog am lu mu wax, mu dégg ko. Dafa ma ni: fa madxul Mustafa fawzun wa xutumun fa ma xarajun alayhi min alxanini. Ah, yëg ngeen ni Soy bu Mbaay mboolem métier bu doomu aadama di def, tagg yonent Yàlla Muhammad moo ci gën. Yëg nga lool, sa métier bi mooy ngën di métier, Yàlla leen garanti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: man madaxani bayitan kaana ma'i fil janna. Man madaxani, képp ko ma tagg benn bayit, kaana man sayyiduna Muhammad warlul naa la man ak yow ñu bokk dëkk ca biir aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal. Beneen bi ci desit, mu wax ci biir waxat ne moom sopp gi mu sopp yonent bi nga koy seedal doy na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni, dafa toog benn waay ñëw ne ko: yaa rasulallahi, mata saa, maa ngi lay laaj kañ la àdduna di tukki. Di ko ko laaj, di ko ko laaj ba muy ñetti yoon. Yaa rasulallahi, ne ko loo ko waajalee? Mu ne ko xanaa sopp la rek, xanaa sopp la rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko warlul naa la man ak yow ci biir aljanna ñoo fay dëkk, ñu bokk kër. Almar'u ma'a man ahabba. Yaa ustaz, xaar ma mbub, baal ma xaq, mën a koo dem, baal ma.
وليس لي أمل ألحاك يا عملي سوى المحبة وتعظيم
وصيامي، وصليا يا إلهي زيا أبدا محمدا المختار. أجد لني وليس لي أمل ألحاك يا أملي سوى المحبة وتعظيم وسلامي.
وليس لي
أمل ألحاك يا سوى المحبة وتعظيم وسلامي. وصليا يا إلهي زيا افلني أن محمدا مختار في الأمم. وصليا يا إلهي أنا صليا نتبي محمدا ينواني وسن خيتك. وليس لي أمل ألقاك يا أملي سوى المحبة وتعظيم وصيامي.
وليس
لي أمل يا أملي والمحبة وتعظيم يا ku sopp Seydina Muhammad.
أرقاك
Mam Maodo mooy Bamba, Bamba di Maodo. Soy mbay soowa di meew, meewa di soow, Bamba di Maodo, Maodo di Bamba. Déggal kii ne law lam yalux fi fadaa il kawn talatu tabqa albariyatu fi zalmaai Yallahu. Mam Bamba ne ko mag al ma xalima ne ko lam yabdu mislu Mustafa Muhammadin siran wa jahran fi bara ya samad. Déggatil ba tey Mam Bamba, Mam Maodo jël xalima ga ne: Yallahu salli salatan lanti ala sallim ala Mustafa Yallahu Yallahu. Mam Bamba ne ko alati ma xalima gi ma wax ci Mustafa mi gën ñëpp. Yallahu bil Mustafa sidini Yallahu wa bi xalili ka Ibrahima Yallahu. Kon Mam Maodo di Bamba, Bamba di Maodo, xam ngeen ne lii dafa rafet, Yàlla na jëm kanam.
Rek la saañ bay xëy.
Te am ko dul, te am lu dul mbaax, mbaax rek la mën a may. Mbaax dafa nekk ci yow, loolu rek moo waral li nga def yëpp nga def. Man xam naa loolu war a tolloog presque 20 at wala mu jege ko depuis ca atelier Mame Balla boobu, macha Allah. Te ba tey soppeeku amul, jikko bi rek benn la. Loolu nag Yàlla sax te yàgg. Loola lu bu lay xaar Yàlla na xaddi. Yàlla Yàlla teg la loxo zahiran wa batinan bi jaahi xayril wara Muhammad, insha Allah. Subula salaam, insha Allah. Yeewu nañ la, jërëjëf, dégg nañ. Tabarakallahu, ñu nekkoon ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, li mu wax ni kenn ku ci nekk ci yéen am na responsabilité boo xam ne ci sa biir kër moom nga war a mottali. Sunu yaay, yaakaar naa ni sànq may waxtaan concentré woon ngeen, xam ngeen fi ma tolloon de. Xanaa fan laa tollati woon? Ah, xamoon ngeen ko de. Damaa bëgg insha Allahu taala conférence bi bu jàllee, bu déwénee fa ma tolloon, bu ma yegsee ngeen di ma fii la, ndax mu def liggéey ci yéen. Ndax maa ngi toll woon ci wax ni képp koo gis mu daan wut soxna, da daan fexe ba waajuram bu góor tànnal ko soxna. Daan nañ la wax ne la demal sa kër bàyyi diw, ndax am na lu yaakaar ne doomam ak yow bu ngeen àndee ndam dana am. Ndax arab yi dañu ne gàncax bu baax mooy jur meññeent bu baax. Yaxruju bi nabaati izni. Yaa ngi dégg li nga ciy déggee mooy boo bëggee lu baax da ngay fexe ba la nga bëgg nga jëmbat ko ci gàncax bu baax. Boo ko defee insha Allahu taala da nga am la nga bëgg. Yaxruju bi nabaati izni. La ca toppat illa ok, loolu moo ci yal na la Yàlla fay. Moo tax tabarakallahu Yàlla subhanahu wa taala wax ni yow jaam bi fexeel ba na ngay dawee ñaari laaf. Léeg-léeg nga jékki-jékki xisaab sa bopp, xool ci journée bi Yàlla ak Iblis kan moo gañe ci sa journée tey. Yëg nga ni léeg-léeg doomu aadama dund ba guddi jot, dundam gi yëpp amul lenn lu ci Yàlla gërëm. Yëg nga loolu? Léeg-léeg nga gis ku dund toute la journée, xëy bi mu yeewoo fajar ba ni muy tëddee ci kaw lal, amul benn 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 jëf bu mu ci jëf bu Yàlla gërëm. Moo tax nit Yàlla ba daan wax naan doomu aadama bu nekk war nga am ruqu malakat. Aha kay, ndax nga xisaab sa bopp. Xam nga nit Yàlla ba dafa wax ni dafa dégg ñu ne Allah bi zikrillahi tatma'innal qulub, tudd Yàlla dafay dundal xol. Moom mu ne Allah bi zikrillahi, Allah bi zikrillahi tasdaadul zunub. Xoolal, yaa ngi dégg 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 yi, ñaari dégg dégg yi. Dafa ni arab bi dafa ni Allah bi zikrillahi tatma'innal qulub, Yàlla wax loolu, tudd Yàlla dafay dundal xol. Nit Yàlla wax ne zikrullahi lil qulubi xuutu, in lam ta'ish bihi fa hiya tamuutu, a'yu qulubukum bi zikrillahi fi kulli waqtin ay ya ibadallahi, zikrullahi sullamun lirraqi li hadratil hayyi. Fan la la jëme? Al azimil baqi, hadratil hayyi. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni e yow doomu aadama, mbaa yëg nga ne tudd Yàlla mooy dundal sa xol bi? Foo fekk koo xam ne dafay gaaw a mer, gaaw a énervé, gaaw a gedd, feebar, jabet, jékki-jékki ñu ne cardiaque na ndax métti yu bëri, jékki-jékki dem wuy ji boromam. Lu tax? Parce que xol ba la koy dalal moo nekkul ci moom, muy tudd Yàlla. Aha kay, yëg nga ne doomu aadama waroo xëy ba guddi jot te làmmiñam bi waxu ci laa ilaha illa Allah. Aha kay, parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñu koy fàttaliku, fa zakkir isma rabbika fa salla. Ah wallahi, Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg léegi-léegi yow doomu aadama bi nga delloowaat ko ci waxdaaniyam, yëg ne nekkul ne yow yaay doxal. Parce que sànq maa ngi wax naan yëgoo ne doomu aadama bi ak insaniya du jismiya bi, du jëmm ji, waaye ruuxiya bi mooy nit. Yaram bi yaa ngi koy sang, di ko xont, di ko raay, di ko diw, yooyu yëpp jëmm jee ko soxla. Waaye nag jëmm ji dafa am leneen lu nekk ci biir. Su ma la doon jàngal misaalu jëmm, dama naan la doomu aadama bi, pour nga dégg ma, dama naan la sa téléphone portable bi nga yor, portable bi nga yor, saa yoo ci defee sa puce, lu muy def? Day am réseau. Fekk sa téléphone puce baa ngi ci biir ngay am réseau. Waaye jamono boo ko roccee nooy def? Loolu mooy diggante ruux ak doomu aadama.
Yasalunaka ani ruux quli ruux min aha, parce que secret Yàlla la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala jël doomu aadama defal ko programme. Programme bi daw ci xel bi 24 heures sur 24. Yëg nga ne xel lan la communiquer xol, yëg nga ne xol kan la communiquer làmmiñ, yëg nga ni làmmiñ balaa tudd dara xel da koo càmbar, bu ko xel càmbaree jox ko xol, xol lootu ci tudd ko, làmmiñ tudd ko. Moo tax Sëriñ Babacar Sy daan wax naan doomu aadama bu nekk war nga am ruqu mën a kan, parce que nit dina wax ba condamné boppam. Moo tax ñu ne alaa bi zikrillahi tatma'innal xulub. Tudd Yàlla mooy dundal xol yi, tudd Yàlla dafay dundal xol. Nitu Yàlla ba ne kaay moo wax la, tudd Yàlla day waral dolleeku bàkkaar, day waral dolleeku bàkkaar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla waroo ko fàtte ba di ko tudd. Ah, mu ne ala bi zikrillahi tasdaadul zunub. Mu ne tudd Yàlla di ko def sax dafay dolli bàkkaar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Yàlla waroo ko fàtte ba di ko tudd, ndax ki la amal te tàgguwu la, te ba mu lay amal tàgguwu la, te ci baaxam la la amalee. Boo ko jaamuwul nag sang bi da ngaa ñàkk jom rek. Yàlla ku ko jaamuwul da ngaa ñàkk jom. Wax naa ko ci émission yu bari yu ma def, ma ne Yàlla ku ko jaamuwul da ngaa ñàkk jom, ku ko ragalul da ngaa ñàkk jom, ndax bind na loo ragal. Léeg-léeg dara ni fëx, ñëpp ne teel na daw seetaan yi te xamagoo li xew lan la. Ah, nañ jaamu Yàlla mbokk yi, nañ jaamu Yàlla, nañ jaamu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni tudd Yàlla mooy dundal xol. Nitu Yàlla bi wax ni zikrul ilahi, tudd Yàlla, lil xulubi, ñeel xol bi koy tudd. Mu ne xuutu da koy dundal. Fa in lam taas bihi, su fekkee nekkoo di tudd Yàlla yow Maxtaar wala yow Pape Meng, fa hiya tamut. Mu ne dee nga bu yàgg, da ngay dund rek nii di wax ak nit ñi, waaye dee nga bu yàgg. Ñu ne ko ndax? Mu ne ndax lay dundal sa xol defoo ko, moo waral ngay gaaw a mer, gaaw a énervé, gaaw a gedd. Yu bëree bëri yu nekk ci doomu aadama mënta dem li ko indi mooy ñàkk a tudd Yàlla. Ndekete doomu aadama fekk yaa ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala, yëgal ni di nga dajeeg nit mu def la lu tax nga war ko bàyyi, du nekk ci sa biir xol ba nga di ko tudd mu jaaxal ko. Xam nga sànq maa ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Maxtaar Ngiraan bu ñaawalee jëme ci yow rafetalal jëme ci moom, Ibrahima Koobar bu ñaawalee jëme ci yow rafetalal jëme ci moom. Mu ne Ibnu Ja bu ñaawalee jëme ci yow rafetalal jëme ci moom. Ñu ne lu tax? Mu ne ndax jullit du tong mbokk jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñaari jullit bu ñu tongee lu war ñett, lu mat ñetti àjjuma, ñett la wax de, ñett génn nañ ci lislaam. Waxuma ko léegi léegi. Aha, ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax jullit warul tong mbokk jullitam. Al muslimu xaqul muslim, jullit jullitay mbokkam. Jullit nag yonent bi nee na mooy ki nga xam ne mbokk jullitam yépp mucc nañu ci loxoom ak ci làmmiñam. Al muslimu man sallima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit piir mooy ki nga xam ni ay mbokk jullitam mucc nañu ci loxoom waaye mucc nañu ci làmmiñam. Mbokk yi, maa ngi doon wax sànq ne ana kan moo mucc ci ayibu doomu aadama yi. Yaakaar naa laaj naa ko léegi léegi balaa ñuy julli ji. Laaj naa ni ana kan moo mucc ci làmmiñu doomu aadama yi ci jamono ji? Bu ngeen ko gisee wax leen ma, ana kan moo ci mucc? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jullit dëgg-dëgg day fexe ba mbokk jullitam bu mu loroo ci làmmiñam, mbokk jullitam bu mu loroo ci làmmiñam, waaye bu mu loroo ci ay jëfam. May wax ni sànq léegi-léegi bi may tudd fukki jikko yi nga xam ne ni moom la Jibril yóbbu, nga xam ne Yàlla ba dafa wax ni fukki yooyu bokk na ci yi Jibril yóbbu, lii maa le naa ko ci. Bi may wax zuhd, wax xayaa, wax comportement doomu aadama yi ak fi ñu toll ci jamono ak nit ñi ni ñu ñàkkee kersa ba amatuñ kersa. Maxtar, ñaata xale jigéen ñoo lay ngay romb ñu sol lu bon? Mën nga leen a compter. Ana kersa? Léegi jigéen ñi daanaka mën naa ni sax daanaka li ñu waroon a nëbb ci biir nekk ci mbedd mi lañ ko sax. Am na wala amul? Seen waajur yi lañ njëkk a ñàkk kersa. Bu njëkk dañ ni l'islam dafa ni la sa doom bu góor bu demee ba am, sa doom bu góor bu demee ba am 16 ans bu leen bokk ci nekk, sa doom bu jigéen, astaghfirullah. Lu tax mu wax la ko? Parce que majeur tàmbali naa ñëw. Bu dee jigéen 16 ans bu ko amee rek tàmbali nañ ko togg, lu mu defati rek dañ koy bind. Innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim. Lu tax Yàlla wax ko? Parce que jëf moo la fay yóbbu. Ma laaj la, Yàlla bu ne ee yow Maxtaar Ngiraan, fexeel ba na nga taxawal julli juróom, Waaye taxawal bi nga koy taxawal na ànd ak sell. Lu tax? Julli ba ànd ak sell dana sotti. Ah, loolu tax Yàlla wax ni man amala salihan. Maa ngi koy wax bu yàggul, ma ni léeg-léeg nit ñi dañuy jum ci ñaar. Laa yukallifu llahu nafsan illa, ma ni gars yi dañoo jum, moo tax gars yi maam lu leen neex def. Da ngay gis koo xam ni lu mu def nga ni ko sëñ bi li nga def, mu ne Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Ma laaj la Maxtaar, Yàlla wetul ak yow foo xam kenn fekku la fa? Yàlla wet naag yow foo xam ne kenn fekku la fa. Médecin bi li muy xarañ xarañ, xam-xamam yeggul ci ni kii bu juddoo day dund wala day dee. Programme Yàlla la, bal huwa qur'anul majid fi lawhil mahfuz. Yàlla nee na loolu maa ko programme, sama programme la. Yàlla nee na wet naag yow foo xam ne yow doomu aadama, médecin bi li muy xarañ xarañ, man Yàlla maa la fa doon fekk di la jox sa wërsëg. Léeg-léeg sa waajur lekk ceeb, ma soppi ko mu nekk meew nga ciy dund. Léeg-léeg sa waajur lekk ceebu jën, mu lekk cere, ma soppi ko mu nekk meew nga ciy dund. Léeg-léeg sa waajur lekk lu mën a lekk, Yàlla nee na ma transformé ko meew nga ciy dund. Lu tax? Yàlla fekk la fu la kenn mën ta fekk mu dimbali la. Ah, ñaata doomu aadama ñoo judd, dañoo judd rek dem seen yoon, yenn wuñ, mën nga leen compter. Diw mucc na de, waaye doom ja daa mujj dellu. Diw ngente nañ ko barki démb, doom ja daa mujj dellu. Diw day taawam bu góor moo mujj dellu barki démb. Borom kër ga ca nangam moo mujj dem démb. Kon Yàlla jël na xale, jël mag, jël jongama, jël ngalam ci digg, jël jongama ci digg jamono. Kon Yàlla loolu tëbu ko. Waaye dafa am loo xam ni foog doomu aadama xam ko, di ko dawee, di ko doxee, parce que loolu mooy baynal xawfi war rajaa. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bëgg yow doomu aadama bi nga xam ni am na koo war a jaamu koo xam ni ba tegewul ci moom. Ma huwa rabu? Arrabu huwa almaabud almaliku almutasarrif. Yàlla subhanahu wa taala mooy nga xam da ko war a jaamu, mais jaam yëpp bu ñu daje woon di ko jaamu du yokku ci nguuram tarfatal ayni, waaye bu ñu maase woon ci ñàkk ko jaamu du wàññi ci nguuram tarfatal ayni. Mais dafa fekk ne yow doomu aadama jaamu ko dalaa war nga jaamu ko. Moo tax fa tabarakallahu mani Yàlla doomu aadama Yàlla wet naag moom foo xam ne médecin bi li muy xarañ xarañ xam-xamam yeggul ci kii day dund wala day dee. Yàlla nee na bis ñëw nga war a judd, ma xam ni boo jiitaloon say tànk sa waajur ñibbi barsàq. Mbokk yi, xool leen Yàlla ni bëree yërmande, xool leen Yàlla ni bëree yërmande. Doomu aadama war a judd, Yàlla xam na ni kii di judd tey bu jiitalee ay tànkam waajuram bu jigéen ñibbi barsàq. Yàlla jël yërmande, Allahu latifun bi ibadihi. Yàlla bëri yërmande. Moo tax daanaka jigéen ñi kuy am doom ñu naan la waxal Yàlla latif, pourtant am na yeneen turu Yàlla yu fi ne, ay tur yu bëree ngi fi. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Moo tax fu ñu jaaxle rek tànn ko. Allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Moo tax gaay bu ñu demee ba jaaxle rek ne Yàlla, ah Yàlla, Yàlla lewet nag, Yàlla yow daal ku lewet sa jaam nga, Yàlla maa ngi lay woo, Yàlla ñëwal te bul yónnee. Ah, nga gis Yàlla fi mu jaar ak doomu aadama. Doomu aadama léeg-léeg nga lekk ceeb, Yàlla soppi ko meew. Bis ñëw nga war a judd, bi nga waree judd Yàlla nee na mu jël li nekkoon ci suuf yóbbu ko ca kaw, jël sa bopp féetale ko ci suuf. Summa sabila yasrahu, ma jàppandalal la yoon ba nga mën a génn. Xoola fi doomu aadama jaar, ku ne fii la doomu aadama jaar nga jaaxle, ku dul Yàlla mënoo ca dara. Mbokk yi, Yàlla nee na bis ñëw nga war a juddu, ma xam ne sama yërmande su ma ko rootee ci yow doo juddu. Nee na summa sabila yasrahu, ma jàppandalal la yoon ba nga judd. Doomu aadama nga judd, ñu jël wen jox la ko. Lu tax doomu aadama? Doomu aadama da dul xalaat rek, waaye bu doon xalaat tuuti rek, afala taqiluun, Yàlla waxu ko. Afala tazakkarun, Yàlla waxu ko. Lu tax Yàlla di ko wax? Parce que doomu aadama al insaniya la, Yàlla ñu bind ci fàtte. Waaye nag doomu aadama dafa war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam. La moo tax doomu aadama juddu, ñu jox ko ween mu namp, mu nangu ko ci saasi. Lu tax? Parce que miinee na ko ci biiru yaayam. Mbokk yi, loolu nañ ko seetantal tuuti, am na sew sew. Mbokk yi, nañu delloowaat xel yi ci Yàlla subhanahu wa taala fi mu jaar ak ñun. La moo tax nga juddu, sa waajur bu jigéen yëkkati ween jox la ko, nga xëcc meew génn, nga continuer di namp. Lu tax? Parce que formation bi jaarale nañ la ko sa biiru yaay. Yàlla jaar ak yow foofu di la former ba nga xëy xam ni lii mooy meew, nga miin ko muy daw ci yow, nga juddu ñu jox la ween nga namp, meew ñëw. Te sa waajur bu yàqamtee ba dagg ko, luy génn, Oustaz Makhtar? Deret. Kon Yàlla rek ay karim. Moo tax bu Yàlla ne rahmati wasi'at kulla shay'in, doomu aadama yi war nañ ko gëm. Moo tax nitu Yàlla bi wax ni yow doomu aadama fexeel ba ngay dawee diggante baynal xawfi war raja, diggante ragal ak yaakaar. Moo tax mu ne boo demee ba maam ci jamono xamatoo foo jëm, arrière nga delluwaat xool sa bopp. Man arafa nafsa arafa Allah, ku xam sa bopp xam Yàlla. Mu ne la dellul sa xuma naka nag nga toog.
Nee na soo toogee nga posé sa bopp ñeenti question, ñeent, ñeent. Nee na ñeent yi boo ko posé, xam nga loo jëkk a laaj Yàlla? Man la kan? Man mii maay kan? Ndax jékki-jékki woo rek ñëw fi, dafa am foo jaar ak Yàlla. Kon am na loo si ñeenteeg moom. Dañuy jàngale wax ni amul benn doomu aadama boo gis mu judd, judd rek tàllal ay loxoom. Mbokk yi, gis ngeen ko? Mas ngeen di liir bu judd def ni ay loxoom? Gis ngeen ko? Ku ko ci gis wax ma. Man damay bëgg su may waxtaan di laaj question ñu may tontu. Bu fekkee ne gis ngeen ko, ngeen wax ma. Ah, ku mës a tege ci liir bu judd loxoom mu judd rek tàllal ko? Kenn doo nga ko mës a def, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jalala rabbin rafihin xaala xiina ataalu noonu def wa xiina sabaxa. Ah, kenn du kooku. Sayyiduna Muhammad dong la Yàlla may mu judd tàllal baaraamu di yem nii mislal musabbih, di sabbal boroomam. Allahu akbar, jalla jalaluhu wa azza kamalu. Mbokk yi, Yàlla dafa segere ba wane ko ci Sayyiduna Muhammad. Wax naa la léegi-léegi ne leen xoolal Moussa, yonent Yàlla Moussa ak nu yonentam toll. Mu jékki-jékki ne Yàlla te ngaa jël nu gi lem ko te nga boole ma ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon ñun am nañu sens. Sens bi nu am mooy Yàlla nu jagleel Sayyiduna Muhammad. Moo tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa daan toog ba ci yàgg mu woo saxaaba yi ba ñu ñëw, mu de leen delloowaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg ba ñu ngi nettali jinne yi ni ñu duggee ci l'islam. Xam nga l'islam dañ daan tëju di julli, woote bi dañ ko daan def di làqatu. Waaye saxaaba yi, kan moo gënoon a gëm ci ñoom? Abubakar Sadiq. Moo tax ñu woowe ko Sadiq ndax dafa dëggu. Mbokk yi, bari na ko naan la damaa dëggu, waaye dëggu leneen la. Mbokk yi, dafa am loo xam ne maa ngi koy wax léegi-léegi ci biir waxtaan bi may leen 10 juddi, 10 jikko yi, wax naa ko. Xam nga dafa ni yumnun, xubbun, rahmun, maadilun, xayaa, sabrun, zuhdun. Waaye ma laaj leen, est-ce que dëggu amati na ci jamono? Bu ngeen gisee ku dëggu, andil leen ma ko. Da ngeen di gis ñaar ñuy ànd ren, déwén nga laajte an sa waaja, mu lay wax loo xam ne xamoo lu mu doon. Kon ànd amatul, àndandoo moo am. Bu ngeen gisee ànd bu dëgër, andil leen ma. Ñaar ñu ànd ren ba déwén am na ko muñ. Moo tax nit Yàlla ba ne ko ñaan Yàlla fekkee déwén, ñaanal Yàlla muñ li ci diggante bi, parce que feebar ngi ci diggante bi, ñàkk ngi ci diggante bi, tëlee ngi ci diggante bi, ñu tooñ la nga war a baalee ngi ci diggante bi. Comme yaa ñaan Yàlla fekkee déwén nag, yii yëpp dafa ànd ak moom. Moo tax Yàlla wax ni alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub, tudd Yàlla mooy dundal xol. Nit Yàlla ba wax ni alaa bi zikrillahi tasdaadul zunub, mu ne tudd Yàlla day waral ndollentu bàkkaar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Yàlla waroo ko fàtte ba di ko fàttaliku. Déedéet, da nga war a góorgóorlu ba foo toll rek yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, nga jël sa xel bi di ko sànni ci diggante asamaan ak suuf, naan mais lu tax asamaan si tàll te gisuma lu ko téye, suuf si ñu jàpp ay suuf di tabax di dem te ba léegi déggaguñ fenn fuñ ne suuf sa màbb na wala benn kër wadd na, déggagoo ko. Suuf day jékki-jékki ne la eh yow Maxtaar Ngiraan, fiihaa xalaqnaakum. Ah, suuf day jékki-jékki ne la eh fiihaa xalaqnaakum, yow yaa ngi dox rek sama kaw di bonde, yaa ngi dox sama xol sama kaw di ko taqal, yaa ngi dox sama kaw lu ne nga def ko ci, waaye da ngaa xamul ne man ci suuf, ci man suuf lañ la bindee. Kon xanaa wax jaa ngi delluwaat ci li ma ne doomu aadama ak insaniya jismiya bi suuf la. Kon xanaa kon wax jaa ngi dellu de, parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni e yow doomu aadama, yëgal ni yow suuf suy dox nga, soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Kon am na leneen lu nekk ci biir doomu aadama lu ma doon joxe exemple bi léegi-léegi ci diggante portable ak puce, muy ruux. Kon ruux googu nag dafa am lu mu soxla, connexion bi koy doxal ba dootoo mer, dootoo gedd, doo gaaw a yëg sa bopp, doo tax tongu nit ba muy yëg ni yow mii am nga ak moom problème. Mbokk yi, kër goo dem am na problème. Mbokk yi, kër goo dem am na problème. Man damay wax ni gàtt xel mën ta passé nga ñaan Yàlla am problème mu 50 000 francs, 50 000 francs ngay am. Mbokk yi, déglu leen bu baax sew sew bi may wax nii. Da ngay am problème mu 50 000 francs, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala, atu lu mu mënta faju, ba nga jaaxle, jàpp ni Yàlla da laa mere. Yàlla xëy jël sa wërsëg jaarale ko ci Maxtaar Ngiraan wala mu jaarale ko ci Imam Abbas, mu war la ko jox, te sa digganteeg moom dara rafetu ci, dara ci rafetu, waaye Yàlla jël sa wërsëg jaarale ko ci loxoom.
Maxtaar it bu la rombee du la nuyu de, moom it tong na la. Kenn ku nekk naan sa morom day bon bon lu maa ko gën a bon, wala dafa jàpp ne moom ëpp fulla, maa ko ko ëpp. Saabixu ila maxfira. Jullit day daw jëm ci yiw ak lu rafet, di ko jëkk, di ko ëppalante ak di ko jëkkante. Ab jullit du jëkkante maa la gën a bon, du ëppalante maa la gën a bon. Am na borom téere bu wax ni nit ñi bu ñu demee ba yegg ci da ngay xaja xajalu maa la gën a xaj, mu boobaa xaj yee bëri waaye nit te dootul am. Da ngay ne fexe nit ñi di ëppalante ci valeur, parce que crise bi gën a bon ci crise mooy crise de valeur, mooy jikko ju yàqu. Jikko bu xasee yàqu ci nit, daanaka dara desatu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni fexe leen ba na ngeen fonk seeni dëkkandoo, fexe leen ba na ngeen fonk seeni dëkkandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba mujj bi sax mu ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, booy toggati te mu leer la ni dina xeeñ sa dëkkandoo, na nga yokk sa ñu nga tibbal leen. Billahi, al jaaru xabla daar. Aha. Mbokk yi, nañu rafetal suñu diggante ak suñu dëkkandoo yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba yaakaar ni dëkkandoo day doom. Lu tax? Ndax Yàlla da ko fonk. Xam nga damay wax léegi-léegi ne Yàlla dafay wàccee kóllëre, kóllëre jooy. Yàlla di ko wàccee kóllëre jooy, ne Yàlla subhanahu wa taala, yaa nga may wàccee ci ñoo xam ni dañu may dog waaye duñu ma dundal. Yàlla ne ko kay, warlul naa la. Maxtaar Ngiraan, su ngeen joxantee loxo ba fasante kóllëre nii, Yàlla nee na man Yàlla jël naa sama loxo ñetteel leen, ku ko ci dog man Yàlla la dog, parce que kóllëre sama alal la, man Yàlla ëllëg damay rendre compte. Nit ñi nag xamante wuñ suñu biir, kenn ku ci nekk rek sa bopp. Bu fekkoon nit ku ci nekk da ngaa jàppee sa bopp ki nga xaritoon, kon du ngeen jaxasoo. Waaye nag mbokk yi, nañu teeyaat tuuti. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fexeel ba na nga am kóllëre, fexeel ba na nga fonk sa dëkkandoo. Aafu bil ahdi, ndax innal ahda kaana mas'uula. Na nga am kóllëre, na nga am kóllëre, na nga fonk say dëkkandoo, ndax naka kóllëre gii nga doxalante sa diggante ak ñoom, ëllëg yawmal xiyaam man Yàlla dama koy laaj. Beneen bi ci des it mooy, mbokk yi, tudd Yàlla dara gënu cee gaaw istighfar. Aha kay. Xam nga léeg-léeg nga ñëw, nga gis ku ñëw naan la jox ma ndigal ci lu ma war a ñaan, lu ma war a wérd. Maxtaar, wérd laaj na ndigal. Weesoo kay yi nga xam dañ koo tënk kay, li ci des kay Yàlla joxe na ci ndigal. Yàlla subhanahu wa taala moo joxe ndigal. Moo tax ni Yàlla waxul ne istaghfiru rabbakum. Yéen sama jaam ñi, jamono bu ngeen demee ba lab ci bàkkaar, xamatoo leen fu ngeen jëm, istaghfiru, jël leen istighfar ngeen utiliser ko. Kon Yàlla xam na ne ki mu bind matul, ndax ku mat du moy. Man wax naa ne bu ñu fi nekkoon te du nu moy Yàlla, Yàlla effacé fi ñun ñëpp, ñëpp la fi jële, ñëpp, indi fi ñoo xam dañ koy moy di ko jéggalu. Parce que nag Xafuur li tax muy exister, law kaana baabuka la yaatihi zu isamin fama du'ita xafuuran kulla awzaari. Ah kay, nitu Yàlla ba dafa ni ko: yow borom bi subhanahu wa taala, maa ngi lay wax ni la yow Yàlla subhanahu wa taala, déglu ni ko mag ñi jàngalee de, bu dul woon tooñ bi ñu lay tooñ, ñëw ci sa buntu bi di la jéggalu nga di ñu jéggal, kon fama du'ita xafuur. Kon Yàlla sa tur bi ñuy wax Xafuur dootul exister. Tur bi li tax mu exister mooy dañu lay tooñ rek ñëw wéeru sa bunt bi, noonu la Yàlla jéggal nu. Yàlla yow yaa ni ku la jéggalu nga baal ko, Yàlla jéggal nu, su boobaa nag ma jéggal leen. Moo tax mu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Dee leen tuub, di def istighfar lu bari, di tuub jëm ci seen borom, ndax innahu moom Yàlla subhanahu wa taala kaana nekk na ghaffara, di njéggalaa kon. Xanaa kon ko def bàkkaar la yaa ko tey. Ki la bind ba pare am ci yow yërmande, wàccee la, ne la maa la wàccee, xam naa da ngay juum, da ngay def bàkkaar, waaye saa yoo ko defee nag ma jéggalu. Xanaa kon yërëm na la. Moo tax sànq sama biir wax ma wax ni Yàlla subhanahu wa taala programme wul doomu aadama pour lakk ko, waaye doomu aadama mooy lakk boppam. Yow yaa jëf say jëf rek ba lakk ci say jëf. Moo subhanahu wa taala wax ni yow doomu aadama, fexeel ba say jëf na rafet. Saa yoo ma moyee ba yëg ni moy nga ma, istaghfiru rabbakum, jëlal istighfar, mooy comprimé bi ngay naan jëm ci sa borom ma jéggal la. Kaana moom Yàlla subhanahu wa taala ghaffara, mooy jéggalaa kon. Bu la jéggalee du ci yem de, yursilu samaa. Xanaa kon Yàlla lay bëgg a may, mu ne la du ma la jéggal yem ci de. Bu dee alal nga bëgg, mënoo koo am. Bu dee doom nga bëgg, mënoo koo am. Ak lu la mën a të ci àdduna, Yàlla nee na saxal ci istighfar. Mu ne boo ci saxee, li nga bëgg yëpp daa ko am. Moo tax mu ne bu fekkee ni da ngaa bëgg Yursilu sama mooy billa asamaan si wàcceel leen ndox. Yursilu sama alaykum midraara, du ca yem de, wa yumdidkum bi amwaal. Xanaa ko am na koo xam alal rek a ko ñor, daanaka addunaam yëpp mooy def ba am xaalis ba du jaamu Yàlla. Yàlla ne la fexeel ba na ngay julli sa waxtu yu juróom, bu julli bu say saa yoo jullee sa benn julli farata, fi nga toog def fa sa istixfaar 33 nga jóg. Mbokk yi, bàkkaar yi kenn mucc ci, man ak ñëpp a ci yam. Waaye nga fexe ba saa yoo jullee sa julli farata bàggal, nga fexe def istixfaar jëmale ko sa diggante ak sa borom, ci diggante matari nga matari téye goo ko. Al istixfaar nag mooy jaam bi nga xam ni dafa am lu dox digganteem ak boroomam. Jamono bu demee nag ba yëg ni am na benn connexion bu dox ci digganteem ak boroomam boo xam ne ay taq-taq la, ci lay dàmbali nag di delluwaat. Loolu moo andi woon baatu Firawna. Lan la waxoon? Iblis na ko: yow li nga wax sañu ma ko. Firawna dafa jékki-jékki rek daa ne: ana rabbukumul a'la, maa Yàlla ji gën a kawe. Iblis ne ko: ah, sa waay, li nga wax rëy na de, li nga wax man sañu ma ko wax. Parce que Firawna dem na ci nguuram ba mujj mu bew, mu taxaw dem def benn déclaration ne peuple la: man maa Yàlla ji gën a kawe ci yéen. Iblis na ko nag: wax dëgg Yàlla, fekk Yàlla ci biir gàngu naayam di fa joxe samay directive, yow rek yaa ko sañ, waaye man sañu ma ko. Waaye Firawna, déggal lim tontu Iblis. Firawna ne ko: waaye yow tamit li nga def man sañu ma ko. Mu ne ko: lan nga def? Mu ne ko: yow it Yàlla da laa sant nga bañ, ba Yàlla ne usjud li Adama, loo ko wax? Aba wastakbar. Yàlla dafa ne ko: eh yow Iblis. Mu ne ko naam. Mu ne ko: usjud li Adama, sujootalal Adama. Iblis bañ. Firawna ne ko: Yàlla da laa sant nga bañ, te man Yàlla su ma santee damay def. Waaye gis nga, Yàlla ku bëri yërmande la. Jamono bu jaam bi lëntee ci bàkkaar ba jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal ko. Parce que bu la narul woon jéggal, du tuddee boppam Xafuur. Dégg nga wax ji de, bu la narul woon jéggal, du tuddee boppam Xafuur. Bu la jéggalee par nag du ci yem. Yursilu sama alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaal. Yàlla nee na am na ñoo xam seen àdduna yëpp alal la ñuy wut, sonn ci lool. Yàlla may ma milliard, Yàlla may ma million, Yàlla may ma kër, Yàlla may ma, may ma, may ma, may ma, yooyu yëpp. Yàlla nee na saxal ci istixfaar, boo ci saxee rek mu sotti. Du ma ci yem de, ku am alal bëgg nga ku la doon. Boobaa nag wa baniin, ma may la alal, bu ma mayee alal ba pare nag may la doom. Ndax ku ñaan Yàlla alal, ñaan nga Yàlla bés boo génnee àdduna am ku la doon taxaw la sa ginnaaw. Yàlla subhanahu wa taala nee na su ma la mayee alal duma ci yem, waaye dama lay may doom. Duma ca yem de, su ma la mayee doom ba noppi ta nga sax ci istixfaar, bu ma la jëlee ba noppi, fu ma lay tàbbal? Jannaati anhaar. Waaw, waaw. Kon mbokk yi, maa la saf nañ leen jaamu Yàlla. Tabarakallahu, dama xaw a maamu tuuti ndax li ma bind bi yow ma dugg ci, ndax dama xam ni bu ma toppee li may wax ci sama bopp bi dama dugg ci lii. Tabarakallahu, dañu bindoon wax ne bu ñëwee dinañ waxtaan ci xaqul mar'ati ala zawji, maanaam diggante góor ci boppam, xaq yi dox ci digganteem ak soxnaam. Aha, xaqul mar'ati ala zawji, maanaam góor gi nga xam ne ne moo takk soxna ba noppi am xaq yu dox digganteem ak soxnaam. Loolu nag li nga xam ne ni moom lañ ci wax: an yu'timaha ida taima wa yaksuha ida iktasa wala yadriba alwajha wala yuhaffisa wala yajurha ila fil bayt. Rawahu Hakim. Naa dégg nga ma de, dana wax ni góor gi nga xam ne ni moo denc soxna, xaq yi nga xam ne ni moo ko war ci digganteem ak jabaram. Mu ne li nga xam ne ni moo jiitu ci xaq yooyu ci diggante xaqi jabar ak jëkkër, mu ne na nga fexe ba saa yu nga xamee ni laaj na la ta nga yor, na nga ko jox. Ndax nag ku yor soxna waddu ko, bul xaar mu laaj la. Man dama daan dégg mag ñi naan sa soxna yàqal ba soxlaam bu ko mbedd mi xam, sa doom yaral, ndax sa responsabilité la ëllëg. Moo tax ñu ne xaq bi ci jiitu mooy nga fexe ba sa soxna soxlaam bu ko kenn xam. Boo demee nag ba tële, yéen tële gàcce nekku ci yow ku góor ki yaay génn wuti jox ko, waaye bul ko bàyyi mukk mu génn di la wutali, parce que loolu nag mooy danger bi. Moo tax mu ne xaq bi ci jiitu mooy na nga fexe ba lépp lum la laaj su ko aajowoo, bu raflee na nga ko woddu. Dégg nga, ñaar sa digganteeg moom na nga ko woddu. Mooy yi xew tey, Góor ñi mën nañ sañse lool, waaye seen soxna yi duñu sañse. Da gis góor goo xam foo ko fekk jees ñaar bu set bu seer lay sol, waaye bu la soxnaam rombee nga mer. Te pourtant dañ ne la yow fexeel ba na nga sol, boo sol sax caayee 10 fan na nga ko sol. L'islam loolu lijjanti ko, mais fexeel ba sa soxna na nga wàccoo ak moom ci xàq yi dox sa diggante ak moom. Moo tax mu ne la na nga fexe ba sa soxna na nga wàccoo ak moom, même booy sol benn tubay. Xool Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ba la koy may Aïcha, daa am dara? Amul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee saxaaba yi kenn ku ci nekk ñaan na ko mu bañ gàntal. Yëg nga ne saxaaba yi kenn ku nekk bëggoon na ko, bëggoon na ko mu gàntal. Mais xoolal loolu ni mu yéemee. Aïcha, saxaaba yi kenn ku ci nekk bëggoon na ko sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàntal. Waaye keroog bi nga xamee ni Yàlla subhanahu wa taala programmé na pour ñu may ko Ali ibn Abi Talib, keroog la sotti. Waaye Ali bañ ko woowee di ko may Aïcha, li ci gën a yéeme mooy amul dara. Mbubb bi mu daan demee xare moom la jël jaay ko, canee ko Aïcha, ñu may ko. Ah mbokk yi, xool leen li may wax bu baax. Mbubb bi nga xam ne ni moom la daan demee xare di guerre, moom la jël jaay ko, cane ko Aïcha, ñu may ko. Kon l'islam considéré wul alal, mais li mu considéré mooy yow mi ko yor nga fexe ba xàq bi dox sa diggante ak moom nga di ci jéem ci loo mën, waaye soxna si mu doy. Ndax l'islam nag dafa wax ni jigéen warul tabe ci alalu jëkkëram, waaye góor daa war a tabe ci soxnaam. Déggoo li ma wax de? Dañu wax ni fexeel ba yow ku góor ki na nga góorgóorlu ba tabe ci sa soxna, waaye yow ku jigéen ki na nga fexe ba bul tabe ci sa alalu jëkkër. Ñu ne lu tax? Ñu ne xoolal tey Pape Mbengue nga xëy dem liggéey, bàyyi këram 5000 francs, xëy dem wuti wuti ba 2 heures du matin amul. Xoolal méttitu méttitu xëy génn sa kër ne mu diisee, nga doole ca, nga boole ca méttitu wut ba sonn te amoo, muy ñaareelu mettit. Nga boole ca gàccee ñibbi sa kër te yóbbu woo dara, muy ñetteelu mettit. Nga boole ca war a yegg sa xel ne yar ci ni bàyyi war naa ko junni boo xam ne war naa ko mën a dépenser suba, muy ñeent. Ñeent yi nga dajale ko dugg ak moom sa kër, ñëw ba ci soxna si ne ko salaamu aleykum, mu dalal la, jox la ndox nga naan, mu jox la reer nga reer ba ci digg reer ba mu ne la junni yam fi bàyyi woon Maas Njaay moo fi yegg si kat, soxla woon ko ma jox ko. Mbokk yi, xool leen reer bi nan lay mel ci yow. Ah mbokk yi, lii neex na. Moo tax l'islam wax ni jigéen warul tabee ci alalu jëkkëram, ndax bu ci tabee mën naa lor jëkkëram. Ndax góor bu xëyee day wuti, waaye jigéen bu xëyee day sàmm njaboot gi ci kër gi. Moo tax mu ne fexeel ba yow mi bàyyi sa njaboot ci kër gi, ki la koy sàmmal, fexeel ba na nga wàcc ak moom ci xàq yi dox sa diggante ak moom. Bu ko nëbb sa bopp, dee ko wax sa bopp, te na ngeen di waxtaan, ngeen di weccente, nga di ko xiir ci wàllu Yàlla, parce que loolay waral liimaan ji war a am ci moom, am ci moom ba mu xam xàq yi dox sa diggante ak moom. Moo tax mu ne su sàkkoo nga woddu ko, na nga fexe ba na nga ko woddu, na nga fexe itam ba bu mu rafle. Tayit mu ne bés bu ngeen jotee, parce que diggante boo gis mu neex, aleykum salaam wa rahmatullah, barakallah, masha Allah, alhamdulillah. Mu ne diggante boo gis mu neex, bis dina ñëw mu naqari. Léeg-léeg mën li seytaane mën na dugg seen diggante yi ba ngeen bëkkante, xuloo mën na am. Mu ne waaye xuloo ba lu mu metti metti metti, kaddu yu ñaaw bu mu ca bokk. Mu ne wax ja lu mu metti metti metti, mu ne sa xol bu mu ca jug. Mu ne ko lu tax? Mu ne ndax mën ngaa génne sa biir mi ngay rëcc te Yàlla da koo may ba pare sib. Mu ne waaye bés boo demee itam ba yëkkati sa loxo war a am, mu ne sa loxo na nga fexe ba bu mu laal kanamam. Mbokk yi, xoolal islam bi mu teralee jigéen, xoolal islam bi mu teralee jigéen. Nee na yow mi joteeg moom, bés boo demee ba war ko dóor, yëkkati sa loxo di dóor, mu ne fexeel ba sa loxo ba mu jëm ci fu lu nduróog kanamam, xaru kanamam bu ko laal mukk. Ñu ne lu tax? Mu ne ndax bokk na ci xàq yi nga war a respecté sa diggante ak moom. Léegi ñuy dóor seen jabar nag toog naan booy bi dama ko dóor démb, ñoom fuñ jëm? Ah mais yi xew léegi kenn xamul lan la, ngeen baal ma. Da ngay gis xale bu góor boo xam ni xàq yi dox digganteem ak jabaram respecté wu ci dara, te bu la rombee ci penc mi nga xam ni kii xamul li xew, te boo ko woon ni ko laajee biir soo moytuwul seen diggante yi yàqu ba faw, ndax li nga koy wax xamu ko. Xam nga nit li olof yi ne xaayaan ci dëgg séeréer, am na koo xam boo ko bëggee jàngal te li koy wax xajul ci boppam, nga la jël ko, seen diggante yi mën na caa yàqoo ba faw. Te pourtant dañuy wax ne iza raaytum munkaran fa yughayyirhu bi yadihi wa lam yastati fa bi lisanihi wa lam yastati fa bi qalbihi wa lidhalika adaful iman. Mbokk yi, dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp kenn ci yéen koo xam ne gis na loo xam ne Yàlla gërëmu ko ci diine ji, moo xam loo xam ne nii bés bu jëmee kanam l'islam du ci am ndam, Mu ne bu fekkee ne am na pouvoir dindi ko ci loxoom, na ko dindi. Fa yughayyirhu bi yadihi, na ko dindi ci loxoom. Mu ne bu fekkee ne Yàlla dénk ko pouvoir boobu, fa bi lisaanihi, na ko dénoncé. Na nga fexe ba yow jotaay boo dem te mën a wax, sa làmmiñ nga yor nga wax. Bu fekkee Yàlla may la pouvoir, parce que nag état Yàllaa jël ci nguuram, Yàllaa jël ci nguuru boppam, cof ci nguuram dénk leen. Yàlla nee na nguur maa ko moom. Tu'til mulka man tashaa, maa jël nguur jox ko ku ma seex, ku ma neex nag. Yàlla nee na nguur maa ko moom, maay jël nguur jox ko ku ma neex. Yëg nga ne àdduna lu mu la teralee ci ay loxo la ko jëlee, te bis dina ñëw mu jëlee ko say loxo dénk ko ñeneen. Ah mbokk yi, léegi-léegi lañ fi toog di ñaan, di ñaanal ñoo xam ne dañ fi nekkoon ndaw, te ñun dinañ leen fekk, Yàlla yéex. Kon kenn ku ci nekk nga fexe rafetal sa diggante ak doomu aadama yi sa kéemtalaay kàttan loo mën. Ba ca jiitu mooy xàq bi dox sa diggante ak sa soxna, mooy nga fexe, wax na ni nga fexe di ko wodd. Wodd nag la ca gën mooy nga fexe ba li gën nga di ko def. Mu ne beneen bi ci des it mooy nga fexe ba bu ngeen jotee bul ko dóor, wala boo koy dóor it nga fexe ba bul laal kanamam. Yaa ngi dégg? Mu ne nag bu mu koy dóor mukk ci fu koy gaañ. Mbokk yi, déggoo wax ji de. Wax na ni bu ko dóor ci kanamam de, mu tegaat ci ne bul ko dóor mukk fu koy gaañ. Waa ki dem ba ne la jëlal ñetti bant bale nga dóoree ko, kooku bëgg na nga dóor. Soxna yi, ngeen baal ma. Yonent bi nee na kii dóor soxnaam na fexe ba su koy dóor na jël ñetti bant bale mu dóor ko, ñett ñett. Xanaa kon dóor yi kon tere na ko. Ah, loolu jëlewul xale sax. Ah, moo tax tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, moo tax xaqul zawaaj alal mar'ati, xaq yooyu moo dox ci diggante góor ak soxnaam. Waaye nag jigéen ak borom këram, xaq yi nga xam ne ni moo dox yow ku jigéen kii sëy ak sa borom kër, lan la ci Yàlla wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xaqul zawaj alal mar'ati an tahjuru firasuhu. Yaa ngi dégg? Firasuhu. Mu ne beneen bi ci des, mu ne an tabarrax sumuhu wa an tutiu amrahu wa an la taxrujuhu illa bi iznihi. Déggoo wax ji de, illa bi iznihi la wax, lu dul ci ndigalam. Lu tax? Mu ne wan laa tudxil ilayhi man yara man yakruhu xaqihi. Mu ne maanaam ci gàttal, mu ne yow ku jigéen ki na nga fexe ba sa borom kër bu dugal benn góor sa biir kër ci lu dul ndigalam moom. Maanaam yow ku jigéen ki na nga fexe ba yow ki ngay dugal sa kër bu mu fa dugg lu dul sa ndigalu borom kër. Maanaam amoo droit am kenn accès ku dul sa borom kër yëg ko. Maanaam yow ku jigéen ki yaa ngi sëy, fexe ba ñi nga xaritool sa borom kër nañ ko xam. Kuy sëy du xaritoo, te sax nag kuy sëy da nga war a gàtt tànk, ndax jamono moo ko laaj.
Kii moom moo woo muxaddam, nee na nga kii nga arrêté.
Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yow ku jigéen ki na nga fexe ba xaq yi dox sa diggante ak sa borom kër mooy nga fexe ba ñi ngay xaritool sa borom kër nañ ko xam. Maanaam say mbir bu mu nëbb. Aw bari na ku jigéen kuy sëy ba pare moo jaxase néegam. Bari na jigéen buy sëy moo jaxase këram. Ni mu ko jaxasee mooy ku nekk fu ne, xam nga sëy daf sëy sutura la. Li daan xew ci biir nekk yi dañ ko daan denc, kenn du ko waxtaane. Waaye léegi lii xew ci biir nekk yi dañ koy waxtaane ci mbedd yi ak ci yoonu marché yi, ku nekk di ci joxe xalaatam. Mbokk yi, dafa am loo xam ne yow mi nga xam ne ni yaa koy dund, da ngay fexe ba yow mi koy dund bëgg ci ndam mooy nga suturaal sa bopp. Xaq ba ca jiitu nag moo ngay fexe sa borom kër nga suturaal kese. Fa tabarakallahu, li ñu bind lépp mu ngi nii, bëgg nañ ko continuer, waaye tabarakallahu jaa al waxt, jotaay bi yàgg na tabarakallahu, te bëgg nañ fu 16 heures jotee rek ñu tënku jotaay bi incha Allah. Bu ko defee 16 heures lañ bëggoon a tas programme bi, programme bi dem na ba 16 heures 14, te li ñu bind mu ngi nii, benn baat laa ci wax. Bi ma dalee wax ba léegi ci ñaari xaq laa nekk, diggante góor ak jigéen, ci xaq borom kër ak soxnaam, ak xaq jigéen ak borom këram, xaq yi dox seen diggante.
Fi may mujjee nag mooy li nga xam ne nii moom la Yàlla wax ni jamono bu ñu dajee nañ koy fàttali, mooy que ni julli. Foofu lay tëjee. Mbokk yi, néegu Yàlla bii ngeen di gis, yéen a ko mën a dundal, yéen ñi fi dëkk. Néegu Yàlla bii, ñi fi dëkk ñoo ko mën a dundal. Liñ ko mën a dundalee nag mooy góorgóorlu ba mag ñi màgget nañu. Te mag mu nekk liy dalal xelam mooy mu fexe ba buy dem gis doomam di ko wéttali. Mag mu ne bu sañoon bu gëstoo gis doomam di ko wéttali, xelam dal, mu xam ne ndonoom a ngi ci wetam. Mag ñi bu ñuy tiit ci seen ndono mooy dañu gisul ñi leen war a wéttali, xam li ñu yor mooy lan. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa bokk ci li muy laaj ba ca jiitu mooy julli. Mbokk yi, xam ngeen ni asalaat imaanu diin. Li nga xam ni sax dañu wax ni moo wutale diggante kéeféer ak jullit lan la? Julli, tarku salaat. Jamono boo tàmbalee di julli, jullit nga, waaye boo ko bàyyee tuddee sa bopp la neen. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alquranul Karim, baada audu billahi min ashaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Yàlla dafa wax ni li ma gën a neex ci aaya boobu noonu, li tax ma koy wax mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg doomu aadama yi di julli. Yàlla dafa wax ne arayta allazi yukazibu bi diin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fa waylun lil musallin. Mbokk yi, déggoo leen de, waylun foo ko dégg lan la? Mbugal, xur la bu ne ci biir safara. Waylun xur la, xur boo xam ne nii wax nañu ne mu nga ca biir safara. Déglu fi Yàlla déparé, arayta, xanaa gisoo leen? Ñu ne Yàlla lan la ñuy gis? Mu ne la ñuy gaañ nga xam ne yukazibu, dañuy fen loo, lan la ñuy fen loo? Bi diine, diine. Fa zalika allazi yad'u al yatim, sama gaa yooyu ngay gis noonu, duñu dañuy lekk alalu jirim. Fu ñu fekk yatim duñu ko dimbali, dañuy lekk alalam. Te l'islam sax dafa ni la nit bu waajuram gaañoo, papaam gaañu, yaayam gaañu, mu nekk miskin, l'islam dafa ni la, l'islam mayu la alalam nga di ko tibb di ko lekk wala sax nga ko ciy dundal. Dafa ni la boo koy dundal day ci coppati tuuti di ko ci dundal. Xam nga lan lay bañ? Mu dem ba màgg war a jëriñ boppam, du fa fekk dara. Déggoo li ma wax de? Yàlla nee na ki nga xam ne ni nay am ak baayam yépp dañoo génn àdduna, ñu di ko woowee yatim. Yàlla nee na bu fekkee ni waajuram daf fi bàyyi alal, alal jooju nañ ko ko sàmmale. Ni ñu ko koy sàmmalee, mu ne da ngeen koy faxe def fuy jur, ndax ay xale lañ te seen ndono yegg seegul. Ki doon alal te xamul ni doon na alal, bàyyi fi bàyyi wala ndijaay wala maam bu ko mën a taxawu téyel ko alal boobu, li mu ko mën a dimbalee mooy di ko sakkanal. Bu feebaree nga dimbali ko, cof ci faju ko. Bu soxlaa nga cof ci daal di koy dimbali. Bu demee ba màgg mën a dimbali boppam, fekk alalam nekk fa. Boo tax Yàlla ni araayta lazi yukazibu fa zalika allazi yad'u. Waaye nag yamu ca de, mu ne wala yaxuddu ala taamil miskin. Am na ñoo xam ne du ñu leel miskin ñam, dañuy lekk ba mu des dem këppi ko. Te Yàlla dafa ne lekk leen te bu leen yàq. Yàlla dafa ne lekk leen ba suur këll, waaye bu leen yàq. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne itam ni e yow doomu aadama, boo yoree alal del dimbali, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Nga xam ni weer wi ñu nekk, 10 fan yi ñu nekk nii mooy 10 fanu njéggal. Ku ci yaakaar yërmande sunu borom, 10 fan yi ñu nekk dara gënu ko ci. Mbokk yi, ku yor loo xam ne ni mën nga ci dimbali ku woor ba ngoon jot, dimbali ko. Ku Yàlla jox lépp sa wërsëg dala séddale loo. Ku Yàlla jox lépp sa wërsëg dala séddale loo. Ku woor ba ngoon jot nga fekk koo xam ne dafa xiif, amul lu mu ndogo, nga jël même bu dee juróom-ñaari tàndarma la jox ko ko mu doogee ko kooram, kenn xamul yu bi ci Yàlla jox. Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'duda faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Dégg ngeen ne Yàlla wax, Yàlla dafa ni yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi nga xam yéen a bokk ci daayiratul iman. Déggoo wax ji de, bu ñu nee gëm rek am na ñu gëm ba pare te gëm gi dëgëru. Waaw, moo tax Yàlla ni yéen ñi nga xam yéen a bokk ci daayiratul iman, kutiba alaykumu siyam, man Yàlla subhanahu wa taala ma wàccee ci yéen, farataal ci yéen woor weeru koor. Mu mel ni Yàlla subhanahu wa taala su ko wàccee ba pare te leeralul, du ñu xam koor fu mu jóge. Mu ne kama kutiba ala allazina, comme ni ma ko warat, comme ni ma ko wàccee woon Ci ñi leen fi jiite woon. Kon nag te am na ñu fi jiite woon doon koor ñu dul ñun. Koor jëkkewul ci ñun. Baatu koor nag foofu nañ fa taxaw tuuti, parce que ñu bari dañ yaakaar ni woor mooy bàyyi lekk ak naan kese. Mbokk yi, Yàlla nee na asawmu lii, koor maa ko moom, wa ana ajzi bihi, maa koy fayal sama bopp. Jaamu Yàlla bu nekk nit mën na ko def mu nekk ngistal bu mu des koor. Yàlla nee na koor maa ko moom, maa koy fay. Yàlla subhanahu wa taala nee na koor man Yàlla subhanahu wa taala maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Yàlla nee na jaamu Yàlla bu nekk nit mën na ko def mu nekk ngistal ba mu des koor. Ndax nag kaay ma wax la oustaz, jërëjëf papa, toogaay bi yàgg na, macha Allah, jërëjëf. Yàlla nee na ki nga xam ne ni moo woor, alhamdulilah, wallahi yeewi nañ ko, ndax dañoo bekk lool ci àndandoo bi mu àndandoo ak ñun. Yal na Yàlla dëgëral te sa taxawaay ci daraja Yonent bi, incha Allah. Ñu ngi wekk lool papa, jërëjëf. Yàlla subhanahu wa taala nee na Maxtaar, ki nga xam ne ni moo woor, dugg ci biir néegam, làqatu, naan ndoxam, lekk ba suur, génn ne damaa woor, kan la wóor? Yàlla rek. Moo tax Yàlla ni asawmu lii, koor maa ko moom, wa ana ajzi bihi, man maa koy fayal sama bopp. Jaamu Yàlla bu nekk nit mën na ko def mu nekk ngistal moom mu des koor. Koor nag dafa am yu mu laaj. Yàlla subhanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii woor tere wala waxi caaxaan, jëf-jëfi caaxaan, dem ci place yi caaxaan, Yàlla subhanahu wa taala soxlawul nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Man lam yada xawla zuur, loolu la wax de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla soxlawul nga bàyyi sa lekk ak sa naan, parce que nag koor li ci soxla mooy nga fexe ba sa cër yëpp woor. Cër yi bi ci jiitu mooy sa làmmiñ bi, bu ci wax lu ñaaw. Inni sawaam, kan moo ko jëkk a wax? Mariam. Keroog ba nga xamee ne mu ngi am na doom ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ñu ñëw laaj ko ne ko lii nga anna laki haza, wallahi mu ne leen wax leen ak liir bi inni sawaamu, damaa koor. Kon baatu koor moo ko jëkk a utilisé. Ñu ne ko kayfa nukallimu, nan la ñuy waxee ku nekk ci berceau fil mahdi nag? Mu ne leen waaye wax leen ak moom. Isa ibnu Mariam tàllal loxoom ne inni Abdullah, man maa jaamu Yàlla. Moo Isa moo yonent bi jëkk a wax ci liir bu toy xepp, tàllal baaraamam di wax naan man Yàlla, man jaamu Yàlla la, Yàlla ma yónni ci yéen. Xoolal loolu mbokk yi, gis ngeen sunu mbokku catholique yi, yonent bi Yàlla yónni woon ci ñoom mu yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ci bi muy liir la wax ak ñoom. Kon baatu koor kan moo ko jëkk utilisé? Mariam. Waaye koor dëgg-dëgg ndekete du bàyyi lekk bàyyi naan, waaye ndekete bàyyi sa ñaambur ko jàpp sa ñaambur bañ a wax koor la. Parce que bañ ko laajee dafa ni leen indi sawama, man damaa koor, du ma wax, daal di jàpp ñaamburam. Kon insi, yaa ngi dégg, walan tukallimal yawma insiya, du ma wax ak kenn. Ndax tey ñu ne ko lu tax? Ñu ne ko kayfa nukallimu, nan la ñuy waxee koo xam ni ah. Moo tax tabarakallahu baatu koor moo ko jëkkee utilisé. Moo tax subhanahu wa taala wax ni koor man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Mu ne.